Politique, culture, santé, économie, bien-être, éducation, environnement. Tangori Média, le portail de la communauté Safi sur le net. Tangori Média, buntaning Safi ci ñeentax neti.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internetu Tangori Média, amaan mbégte ak contentement dellu si waat si seen deuxième numéro wu émission Ma Santé. Ma Santé nag, comme ni ma koy defee sax, seen xarit, seen soppe Beauté Déranger. Tey jii nag ma ñëwaat si beneen thème bu am solo. Ma Santé nag, nee naa leen dañ si waxtaanee lépp loo xamante ni wàllum jàngoro la. Suñu premier numéro ñu ngi doon waxtaanee si wàllum planning familial, mu amoon solo lool. Waaye itam tey ñu ñëwaat si lu xamante ni mu ngi si doomu aadama yi, waaye duñ siy faral di si bàyyi xel. Dañu bëgg waxtaanee nag li nga xamante ni moo di tension. Tension nag nekk jàngoro boo xamante ni mu ngi si nit ñi, waaye ñenn ñi ñu ngi siy bàyyi xel, waaye am na si ñoo xamante ni nii ñoom itam duñ si bàyyi xel. Waaye tey nag dalal naa si koo xamante ni moom dinañu si gën a indil ay leeral. Moom mu ngi tudd docteur Babacar Youm. Laataa ma koy dalal, gën nañu jox ay leeral, maanaam moom wax nañu li nga xamante ni tension moom mooy lan, maanaam ñi nga xamante ni xamuñu woon lan mooy tension. Wax nañu itam li nga xamante ni moo di cause yi, daañu si ñëw léegi léegi si moom. Waaye itam wax nañu ni muy manifesté woo, complication yi nga xamante ni moo nekk si wàllum tension, waaye itam indi nañu ay solution. Waaye itam laataa ñuy dem si moom, expliqué nañu li nga xamante ni tension, parce que ñu bëri dañuy yaakaar ni tension yow yaa koy amee, waaye itam mën nañ ko donn suñu ay parents. Loolu nag dañuy dem déglu docteur Babacar Youm, ñu gën si am ay leeral.
Hypertension artérielle, tubaab mu koy wax ne c'est une pression au niveau des artères bi, maanaam deret bi nu muy dawee ci biir sidit yaram bi dafay yokk doole, doole bi day yokk ba dafay ëpp. Donc loolu la tubaab di wax hypertension artérielle. Donc deret bi normalement am na nu mu war a dawee ci biir sidit yi, mais boo amee hypertension artérielle boobu, nu muy dawee doole bi dafay yokk, donc pression bi dafay yokk, doole bi day bëri ba artère bi day mel ni sax dafa xat. Donc loolu mën nañ jàpp ne ci définition bu simple rek mën nañ ko jàppee définition hypertension. Donc cause hypertension artérielle, mën nañ jàpp ne amul quand même ay causes yu taxaw yu fixe ne ñu jàpp ne lii moom moo koy indi, mais dañu naan ci tubaab dafa am ay facteurs favorisants, ay facteurs prédisposants bi, maanaam nekkin boo xamante ne ci wàllu lekk, ci wàllu nekk, ci wàllu naan, boo xamante ne ci wàllu dundin aussi, boo ko amee bu dajalee yu bëri rek mën na la ko indil. Donc ci yooyu nga xamante ne bi, maanaam ci nekkin bi ak dundin bi, li nga xamante ne boo ko dajalee mën na la ko indil, mën nañ ci jàpp toog bañ a yëngal sa yaram bi, maanaam toogaay bu ëpp, bañ a yëngal sa yaram. Beneen ba mu nekk lekk yoo xamante ne dafa xaw a bëri graisse, dafa niin ba ëpp. Donc loolu aussi mu nekk ci facteur prédisposant yi. Beneen ba aussi mu nekk vraiment nga jóge ci askan boo xamante ne xëy na sa papa amoon na ko, wala sa yaay amoon na ko, wala amoon nga sax benn maam bu ko amoon. Donc beneen bu aussi vraiment mu nekk ci wàllu li ñuy dundee, ci wàllu bi maanaam tux wala naan wala yooyu. Donc yooyu yëpp amul benn boo xamante ne rek moom moo koy indi, mais boo ci boolee yu bëri yenn saay mën na la dal. Voilà, donc ñu jàpp ne la ci gën a am solo rek mooy la koy faral di indi mooy nu ñuy nekkee wala nu ñuy dundee wala nu ñuy lekkee wala nu ñuy naanee. Donc yooyu yëpp boo ci dajale yu bëri mën na am vraiment mu indi la feebar bi ñuy waxee hypertension. Donc ñu jàpp ci ne am na signe quand même yoo xamante ne moom la ñuy tuddee des signes révélateurs bi, maanaam ku ko am rek li ci gën a bëri signes yooyu du ñàkk quoi. Mooy param nga jël ki ko am, bopp bi dafay faral di métti, donc bopp bi day faral di métti. Voilà. Beneen bi, am na ci ñoo xamante ne aussi ñoom dañuy miir, donc dañuy am problème pour taxaw, bu ñu taxawee nii dañuy mel ni ku xaw a miir. Voilà. Donc beneen signe bi aussi mu nekk koo xamante ne bu ko amee nopp yi day mel ni luy riir. Voilà, nopp yi day mel ni luy riir, donc mel ni daal da ngay dégg ay oto yu daw wala ay weñ yu naaw ak yu genre yu affaire demee noonu, fekk feebar bi moom moo lay def noonu. Yenn saay aussi sa au niveau du cou, voilà, ci doq bi noonu, yenn saay day métti, mel ni lu jàpp sidit bi nekk ci foofu ci gannaaw. Voilà, donc yooyu yëpp donc hypertension artérielle da koy def nit. Voilà, mais li ci gën a bëri quand même, bopp buy métti bi moom vraiment c'est un signe constant, c'est un signe constant ak képp ku mu mën a dal. Généralement bopp buy métti bi du ci ñàkk. Donc moo tax vraiment ñu koy tuddee ay signes constants. Nopp yi riir yi aussi Bëri na trop, mais am na quelques rares cas yoo xamante ne xëy na peut-être ñooñu seen ay nopp du riir. Beneen bi mooy le flou visuel aussi, c'est-à-dire ni ngay gisee, gisin bi day xaw a lu mel lu xaw a lëndëm, day mel ne daal dañu muur say bët, dañu xaw a muur say bët daal. Donc gisin bi day xaw a des tuuti. Donc signes yooyu yëpp vraiment ku ko ci am rek, te dans la majeure partie des cas sax ñiy ñëw di contrôler seen tension, li ci gën a bëri dañuy am benn ci signes yooyu ma la limal. Donc mooy waral vraiment buñ ci gisee benn signe rek, ñoom dañuy gaaw dem xool seen tension, parce que dañuy jàpp ne xëy na peut-être seen tension dafa yéeg. Bu ñuy def la sensibilisation quand même, bokk na ci aspect yoo xamante ne ci la ñu war a gën a taxaw, vraiment insister waat ci bu baax a baax, parce que hypertension artérielle feebar la naam, mais bu nekkoon moom rek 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 rek, mën nañu wax ne nekkul feebar bu garaaw bu fekkee moom kese la. Mais jafe-jafe yi ak lañ cay ragal mooy lan lay jural yaram après, lan lay jural yaram après. Loolu mooy gën a nekk jafe-jafe yoo xamante ne moom la hypertension mën a indi ci yaramu nit ki. Comme ni ma la koy expliquer sànq ci début bi, dafa nekk feebar boo xamante ne day yokk la pression au niveau des artères. Donc artères yooyu moom mooy yóbbu deret bi, deret bi di circuler, di daw ci sa yaram yépp, parce que fépp fu nekk ci yaram deret bi dafa war a mën a egg. Léegi nag deret bi nu muy dawee warul nekk dawin bu bëri doole wala bu gaaw trop, dafa war a nekk dawin bu yem. Léegi nag malheureusement ki am hypertension artérielle, deret bi nu muy dawee ci yaram bi dafay bëri doole, donc artères yi day dem ba mel ne lu xat. Donc ci jafe-jafe yi mu mën a indi rek, ma li ma leen ma tënk leen ko rek ci ñett, mooy li ñu wax day atteindre bi, maanaam day dem ba jàpp indil jafe-jafe ce qu'on appelle les organes nobles. Organes nobles yi ma limale ci ñett. Bu ci njëkk mooy au niveau du cœur, parce que xam nga cœur mooy xol, moom mooy pomper deret gi, xol bi moom moo koy pomper. Léegi nag rythme bi deret bi di dawee, saa yu demee ba yokku, cœur bi aussi, comme Yàlla daf ko def mu nekk organe boo xamante ne même bu mënul def dara sax da koy jéem a def. Donc day jéem a topp rythme bi deret bi di dawee. Donc nu mu koy jéem a toppee noonu, yenn saa day dem ba day commencer am jafe-jafe, day commencer sonn. Xol waa xol bi xëy ba sonn. Généralement mooy ñi ngay gis nga jékki-jékki nga dekk ne diw day dënd bi day métti, day métti, mu jékki-jékki def benn crise cardiaque daanu. Donc hypertension nañ jàpp ne jafe-jafe bu mu mën a indil xol bi tax na ñu war ko ragal loolo loolu. Beneen bi mooy jafe-jafe yi mu mën a indil rein yi. Rein ñaari mbir la nga xam ne mu ngi ci biiru nit ki. Donc deret bi, rein yi ñoom ñoo koy raxas, rein yi ñooy raxas deret bi. Donc lépp lu baaxul ci deret bi rek, rein yi moo koy raxas mu génnee ko. Nit ki buy tuur ndox mu dem génnee ko. Donc rein yooyu dañ naan mooy purifier sang bi, maanaam sang bi bu doon am poson, nañu jàpp ne rein bi mooy génnee poson boobu ci yaram. Donc rein yooyu dafa am liggéey bu capital, bu indispensable bi nga xamante ne moom la ñuy def ci yaram. Donc rein yooyu aussi, hypertension bi bu demee ba yàgg, parce que comme ni ma ko waxee mooy raxas sang bi, sang bi nu muy dawee ak doole aussi day dem ba day sonal rein yi aussi. Donc bu sonalee rein yi, da ngay am li ñuy wax une insuffisance rénale aiguë au début bi, maanaam insuffisance rénale bi du bëri doole, mais bu demee ba ci yàgg mu indi la une insuffisance rénale chronique. Insuffisance rénale chronique nag, ñi koy am ci Sénégal mooy ñi ngay dégg ne dañuy def dialyse. Bu nekkee ci dëkk yu développé yi, ñoom dañuy def sax li ñuy wax transplantation rénale. Beneen bu njëkk bi, hypertension artérielle boobu mooy indi li ñuy wax AVC. AVC day nekk mbir moo xamante ne accident vasculaire cérébral bi, maanaam ci bopp bi sidit yi ci nekk mën na jékki-jékki benn sidit dagg ci, parce que comme ni ma la ko waxee, deret bi nu muy dawee ci biir au niveau des artères dafay bëri doole. Donc pression bu bëri boobu yenn saa mën na jékki-jékki rek benn sidit dagg ci bopp bi. Donc kooku day jékki-jékki daanu, mu mel ni ku gaana, du mënati wax, du mënati def dara ak loxo yi wala ak tànk. Yenn saa mën na jàpp yaram bi yëpp, yenn saa mu jàpp benn partie ci yaram bi, mu bàyyi beneen bi, voilà. Wala mu am benn caillot. Caillot mooy li nga xam ne dafa woy, deret bi mel ni lu xaw a woy. Donc bu woyee day fatt yoon bi nga xam ne foofu la deret bi war a jaaree aussi, voilà. Donc yooyu mu nekk jafe-jafe boo xamante ne bëri na li ñu koy gis aussi, mooy AVC yi. Donc nga jàpp ne AVC, insuffisance rénale chronique ak les problèmes du cœur, les cardiopathies mooy problème xol yi, hypertension artérielle dafay indi loolu ci cas yu bëree bëri bëri. Am na nag yeneen façon feebar yoo xamante ne day indi jafe-jafe yooyu, mais quand même ci hypertension artérielle bëri na ci trop. Voilà, donc ci loolu la ñuy njëkk a ñëw d'abord ci prévention bi, maanaam nan la ñuy def ba aar ko. Voilà, Donc loolu la ciy njëkk, comme ni ma koy expliqué ci début bi, parce que boo ñu la expliqué causes yi rek, yenn saa yi foofu ngay sukkandiku sax pour xam yow ban taxawaay nga war a am pour xeex ko. Voilà, bi ci njëkk bi mooy ci wàllu lekk bi. Lekk bi vraiment il faut ñu xoolaat lu ñuy lekk bu baax a baax a baax a baax, parce que Sénégal malheureusement pour ñun lekk bi dafay xaw a salé trop, bi maanaam lekk bi day bëri xorom. Donc xorom soosu nag dafa am rôle bu négatif bu muy jouer, mooy tax nit ki aussi di am feebar yu demee noonu. Moo tax xorom si il faut ñu wàññi ko. Bon, nangu naa kenn mënul togg fekk du am xorom, mais bouillon yi ñëpp dëppoo nañ ne amalul yaram njëriñ. Bouillon yi ñëpp dëppoo nañ ne amalul yaram njëriñ, donc day lor. Donc ñun aussi bu fekkente ne santé la ñuy wër, la nga xamante ne peut-être neex na ci làmmiñ mais lor rek lay indi ci yaram, donc war nañ ci bàyyi xel. Bugguma lim lim tur mu mel ni dama am ñi may yàqal, mais bouillon yi de manière générale buñ ci mënee bàyyi xel nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, amalul yaram njëriñ. Donc bokk na aussi ci liy indi jafe-jafe, donc nañ bàyyi xel ci yooyu. Lekk bu niin bi aussi ñu mën, buñ ko mënee wàññi aussi ñu wàññi ko bu baax. Lekk bu niin bi Sénégal malheureusement aussi suñu lekk yenn saa yi dafay niin trop, dafay niin trop. Malheureusement aussi lu niin loolu sax mën nañ bàyyi ba guddi lekk ko, te loolu baaxul. Voilà, donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen aspect bi mooy yëngal yaram bi, ñu bañ a toog rek ne yàcc na yasar, bañ a yëngal yaram. Yëngal yaram bi aussi daf ci baax trop. Sport ñi ko mën a def def ko. Sport quand même nekkul aussi daw rek, même dox di waaxu ak yooyu baax na ci. L'essentiel en est que na nga ko def de manière régulière, bi maanaam boo ko mënee chaque jour na nga ko def, mais nga def li sa yaram àttan. Mais toog bi moom bañ a yëngal sa yaram baaxu ci. Beneen bi mooy bu ñu demee ba xaw a commencé di màgg, mooy que ne ñuy dem di contrôler suñu ay tension très souvent. Saa yu amee la possibilité ñu dem au niveau du dispensaire bu ñu gën a jege, c'est-à-dire hôpital bu ñu gën a jege, ñuy contrôler suñu tension très souvent. Parce que booy def loolu daf lay permettre quand même saa yu tension bi commencé di yéeg rek da nga koy xam. Boo ko xamee nga mën a changer sa régime comme ça mu mën a wàccat. Voilà, donc loolu lu ama am solo la. Donc prévention bi jàpp naa ne ci la ñu war a gën a bàyyi xel. Donc vraiment ñu bàyyi xel ci li may lim. Bëri na nag, bëri na, am na yeneen aspect yoo xamante ne mënoon nañ ko ci wax, mais bon xam na xëy na temps bi du ñu ko xaw a may balaa audio bi di gudd trop. Beneen bi mooy ku dem ba am ko aussi, ki nga xam ne moom daf ko am, kooku non seulement prévention, xëy na peut-être les mesures hygiéno-diététiques bi maanaam wàllu lekk beeg naan beeg yooyu ak wàllu hygiène bi dana ci def, mais aussi il faut muy dem ñu koy suivre, c'est-à-dire il faut mu jël un traitement médicamenteux, il faut mu jël ay garab. Malheureusement nit ñi dañuy foog ne ku ko am rek non ñu ne la booy jël garab sa yaram da koy tàmm ak wala même boo jëlul garab. Tension, hypertension dafa nekk feebar boo xamante ne c'est une maladie chronique. Donc bu xasee dugg sa yaram, nga jël garab ak nga bañ a jël garab a ci yem. Donc c'est une maladie chronique, mi ngi sa yaram. Donc lan nga war a def mooy nan nga koy gérer, c'est-à-dire da nga ko war a gérer ba doo am une poussée hypertensive bi, maanaam da nga ko war a gérer de telle sorte que du mën a yéeg ci kaw. Voilà, donc saa yu yéegul ci kaw rek da nga régler ay problèmes yu bëri bi, maanaam da nga sàmm sa xol, nga sàmm say rein, nga sàmm sa bopp ba doo am AVC boo xamante ne peut-être hypertension koy joxe. Donc du ama am solo la booy dem hôpital bu la gën a jege ku lay suivre. Yenn saa mën na la xoolal benn cahier boo xamante ne saa yoo ñëwee tension bi bu ko xoolee da ko ciy noté. Donc boo waree jël garab mu ne la jëlal garab bi, boo waree wàññi garab bi mu ne la wàññil garab bi, boo waree sax tëbal ay jour, boo naanee tey tëb benn jour wala tëb ñaari jour, yooyu yëpp bu boobaa incha Allah dina la ko wax. Donc dafa nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Bu ñu bàyyi aussi di wax ne booy naan garab yi da nga koy tàmmal sa yaram, non non non, boo naanul garab yi fa ngay indil sa bopp jafe-jafe. Donc vraiment ñu bàyyi xel ci loolu. Sensibilisation bi aussi vraiment ngeen jàpp ci, surtout yéen ñi jigéen ñi. Dama leen di faral di tooñ ne cin yi wax dëgg si Yàlla buñ ci mënee bàyyi xel ñu bàyyi ko, parce que tubaab dafa am benn proverbe bu mu wax, mu ne l'homme creuse sa tombe avec ses dents. Donc ñun il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy lekk, parce que feebar yi ñuy sonal, feebar yi ci gën a bëri mu ngi jóge ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Donc bu ñu régler problème boobu rek dinañ régler waale problème bu bëree bëri bëri. Voilà, merci beaucoup. Donc xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier aussi ci invitation bi, parce que j'avoue que ne parfois ñun ñoo ci gën a am soxla, parce que dafay bokk nag ci li ñu sës ñuy yee nit ñi à travers la sensibilisation. Te jàpp naa ne émission yi mel nii quand même daf ñuy permettre quand même ñu toucher beaucoup plus de personnes. Donc ñu leen ciy remercier bu baax a baax aussi, di leen ciy ñaax yu mel nii vraiment ngeen dëkk ci daal. Donc di permettre vraiment les pratiquants ñu mën a sensibiliser la population.
Donc parce que dafa nekk ay feebar yoo xamante ne boo xoolee presque sax du feebar yëpp sax, presque sensibilisation nekk ci, nekk na ci arme boo xamante ne mën na xeex feebar yoo bëree bëree bëri bëri bëri. Donc comme Yàlla may na leen aussi ngeen nekk foo xamante ne ñu bëri dañ leen di suivre, donc pourquoi pas vraiment ngeen continuer ci bii lancé. Voilà, donc di la remercier aussi ci pertinence su question yi vraiment. Donc di la ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla taxaw la bu baax a baax. Voilà, donc di remercier aussi groupe Tàngoori Média bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla taxawu leen bu baax, vraiment def barke ci liggéey bi. Voilà, donc di remercier internet yi ñu doon suivre yëpp. Voilà, donc di leen dox jox dig daje incha Allah bu beneen yoone quoi, bu soobee Yàlla. Vraiment merci beaucoup, c'est gentil.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax moom docteur Babacar Youm si leeral yi nga xamante ni jox nañu ko si wàllum tension. Yaakaar naa ne lépp loo xamante ni leeru leen woon wala jafe-jafe yi ngeen xamante ni moom ngeen amee woon si wàllum jàngoro bi, yaakaar naa ne yéen itam jëlee ngeen si ay solution. Waaye dañu siy ñëwaat tuuti rek, maanaam ñi nga xamante ni dañoo bëgg wàllum xorom, ñu koy wàññi ndax baaxul si sunu tension yi. Diwlin bu bëri bi aussi, yaakaar nañu ñun sénégalais bu ñuy togg bu bëriwulee diwlin rek suñu togg du neex te baaxul si suñu ay tension. Ñi ngeen xamante ni aussi dañoo am poids, ngeen wàññi lekk heure yi, maanaam ngeen xool yenn heure ngeen di lekk ak yenn heure ngeen mën a def seen sport, mais tu naaj bu tàng bi. Moom docteur Babacar Youm sànq doon ñu koy leeral, waaye itam man dama siy ñëwaat rek. Wax naa leen ko sànq samay biiru wax si wàllum xorom si, waaye itam ak bouillon yi nga xamante ni nii ñu ngi koy utiliser suñu ay cuisine, ñu bàyyi si xel. Baaxul aussi si suñu wàllum wér-gu-yaram. Waaye itam bu ñu fàtte di def sport. Sport nag du corde kase wala du dawi. Am na ñoo xamante ni mënuñu ko, waaye waaxu bi ñuy xeeb ni moom itam sport la, ndax suñu yaay yi nga xamante ni mënuñu dawi ji, ñoom mën nañoo bàyyi ba kër gi sedd ñu dem waaxu nànk def petit sport, dina baax aussi ci seen yaram yi. Te aussi bu leen xaar rek ba gis signes yi ngeen di soogaa dem hôpital, ndax tension moom buy ñëw ci yow doo xam nan lay ñëwee. Ndax sànq docteur Babacar Youm wax na ko ni muy ñëwee, des fois sa ay nopp day riir, ñii day jàpp seen loos yi, ñi nga xamante ni day fulloo seen bët yi, xool ji sa bopp. Am na ñoo xamante ni seen xaaju bopp bi day metti carrément, ñenn ñi da leen di miirloo. Loolu yëpp ci signe tension la bokk. Donc bu leen jékki-jékki rek gis signes yi, soo leen toogee ngeen sentir yenn yi ci seen ay yaram, dem leen hôpital ngeen xool ji seen santé. Ma santé nag li la leen indiloon ci wàllum tension, te yaakaar naa ni yéen ñi ngeen xamante ni bokki internet Tàngoori Média yi kontaan ngeen ci lool, ak ñi nga xamante ni xamuñu woon tension ni muy dikkee ci yow, xamoo leen ko woon, yaakaar naa ni tey am ngeen ci ay leeral yu leer nañ ci docteur Babacar Youm. Lii nag laa leen indiloon tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Waaye itam bu leen fàtte abonné ci suñu ay plateforme digitale Tàngoori Média. Sa santé sama santé mooy suñu yitte.